Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal jaaratullaahi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, wa ala xayri xadimihi bi hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum illa yawmin yatazakkaru al-insaanu ma sa'a. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu tàmbalee ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim suñu yaakaar, kaana lahu bil karimi baaxil xadim. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñëpp ci darajay Xaadimu Rasuul. Ñu ngi am mbégte di kontaan ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy séqaat ak yéen fii ci Alxadimiya TV, di ko di am mbégte it ak kontaante ba tey ci émission bi ñuy wax Daaray Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, ak di sant ak di gërëm mbooleem koo xam ne mu ngi toog di jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Ñu ngi am mbégte ci yow tey di la jéggalu it suñuy rëcc rëcc. Waaye ñuy sant suñu caméraman bi Serigne Mbacke Mbegere, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala liggéey bi am solo yi muy liggéey, Yàlla na ci làq ngërëmal Cheikhul Khadim bi muy wut, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag àjjuma bi passé ñu ngi doon waxtaane li labat ak li mu làmboo yépp, labat ci sëy. Leeraloon nañ lan mooy labat ci lislaam, leeraloon nañ kan moo war a labat ak kan lañ war a labat, ak ñi nga xam ne xaraam nañ ci ñoom pour ñu labat leen. Yooyu leeraloon nañ ko. Waaye tamit leeral nañu ci ñu ñaari waay dencante yi naka lañuy war a doxale seen labat googu, kan la war ak ci kan la war ak ci kum xaraam yëpp leeraloon nañ ko woon. Waaye tey ñu war fas yéene wéyal suñu waxtaan boobu ba tey indi gi, ndax ginnaaw bu ñu labatee ba pare, laataa ñuy labat sax war nañoo tànn ki ñuy labat ba xam kan lañ war a labat, ndax dafa ñaari way dencante yi war nañoo xamante ba noppi. Kon war ngaa tànn ki ngay labat, ki nga war a denc, war nga koo tànn ba xam mooy kan, war nga koo tànn it ba xam lan mooy jikkoom, war nga koo tànn it ba xam am diineem doy na la wala déet. Waaye niki noonu it soxna si it war naa tànn ki nga xam ni moom la war a sëyal. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo war a tànn, du caagante ni ku góor ki rek moo war a tànn. Tey nag tànn boobu nag ci biir sëy moom lañ fas yéenee waxtaane suñu kéemtalaayu kàttan, suñu kéemtalaayu kàttan. Kon alxiyaaru kon al ixtiyaar bayna zawjayni, tey loolu lañu war a leeral. Yajibu ala waliyil mar'ati an yaxtaara laha zawjatan saalihatan aw an yaxtaara li karamatihi wa waliyatuhu arrajulu alkafiyu. Kon kilifay ku góor ku jigéen ki, kilifay ku jigéen ki war naa tànnal doomam bu jigéen boroom kër bu baax. Boroom kër bu baax boobu naka la koy tànnee? Mu tànnal ko koo xam ni góor la goo xam ne bu am diine lay doon, góor goo xam ne ku fegu ci boppam lay doon. Waaye tamit mu tànnal ko koo xam ni ku Am jikkoy ngëneel la, am diine, am tedd nga, am cër ci lislaam, am it mbooleem jikkoy ngëneel yi mu am ko moom ku góor ki. Kon wàlli yu ku jigéen ki, kilifa ku jigéen ki, loolu lay tànnal doomam ju jigéen ji, muy lu am solo. Góor képp koo xam ne parent nga rek wala kilifa nga, war ngaa xam loolu. Yey na nga tànnal sa doom bu jigéen boroom kër bu baax. Bu fekkee ni xale bu jigéen bi yeewuwul ci côté boobu, war nga ko koo tànnal. Bu fekkee ni nag am na xelam ba war a mën a xool ni kii kat jikkoom doy na ma, war naa mën a wax way juróom ne ko kat diw mii kat jikkoom doy na ma, way juróom seet ko su ma nee nekk ñu daal di fas sëy. Kon jigéen joo xam jigéen ju sell, ju góor gu sell moom la war a àndal. Góor gu sell ak jigéen gu sell, góor gu laab, góor jigéen ju laab, ñoom ñoo la war a ànd. Kon bu ñuy tànn loolu la ñuy tànn. Ngir lan? Ndax góor goo xam ne góor gu am diine la, góor goo xam ne góor gu am sell la, en général du toroxal jigéen, dina xam lan mooy xàq jigéen mu mën ko ko def. Li anna rajula saalih la yazlimu al mar'a fi l ghalib wa innama yuamiluha bil xusna, fa in aasharaha aasharaha bil ma'ruf wa in sharraxaha sarraxaha bil ma'ruf. Comme jigéen, góor Yàlla ji, boo tànnalee sa doom boroom kër bu baax bu am diine, mën naa am jafe-jafe du ci am. Ndax en général li ëpp ci sëy yi ci góor Yàlla yi du dañuy xam am dañu am diine, am lislaam, dinañ xam am jikko bu rafet, dinañ xam naka la ni yore jigéen. Te bu fekkente ni si may nañ leen soxna soosu, dinañ jëflante ak moom ci anam wu rafet, waaye suñ ko waree tey dinañ dund ak moom ci dundin wu rafet. Waaye bu fekkente ni dem nañ ba safaan am, ñu war a tàqalikoo ci jàmm, dinañ ko wàcc ci jàmm, ci njekk ak teraanga, ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxe. Qaala laahu taala: fa imsaakum bi maarufin aw tasriqin bi ixsaanin. Kon ñu gis ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko njëkk a digle, nee na bu ngeen di jàpp, na ngeen jàppante ci njekk, sëy ci njekk, ànd ci njekk, waaye bu tàqalikoo amee muy safaan, na ngeen wàccante ci njekk ak teraanga ñu mu gën a rafetee. Loolu la subhaanahu wa taala wax. Ñu gis ni ci jamonoy Xasan Ibnu Alihi dafa am benn góor Yàlla boo xam ni dafa amoon benn doom bu jigéen rek, waaye bi mu ko bëggee may dafa dem ci Xasan di ko laaj. Lan la ko wax? Mu ne ko: inna indi bay bintan mimman tara uzawijuha. Ma lay laaj ndax damaa am benn doom bu jigéen kese, ma lay laaj kan laa ko war a may. Waaye Xasan dañu ko: zawijha man yaxaafu llaha azza wa jalla, fa in ahabbaha innahu ahabbaha akramaha wa in abgadaha lam yazlimha. Xasan dañu ko nan ko may góor goo xam ne ku am diina la, ku ragal Yàlla la subhaanahu wa taala, ndax soo ko mayee ku ragal Yàlla kat, su fekkee ni sopp na ko dana ko teral, waaye bu fekkee ni dem na ba safaan am, dina ko du ko tooñ. Du ko tooñ mooy lan? Mooy dina ko wàcc ci njekk ak teraanga. Kon loolu dafay wane rek ni jigéen ndabul teraanga la, jigéen ndabul teraanga la. Kon ndabu teraanga dafa am lu yell ci moom. Lan moo yell ci moom? Defar ko ba mu baax. Soo ciy lekk nga tiim sa bool lekk ci ba suur, boo lekk te bañ a caxat caxatee ndab bi. Soo lekkee ba suur nga daal di defaraat ba mu baax, nga ubaat bool bi daal di teg. Waaye bu fekkee ni nag ubbi nga bool bi te xeme moo bool bi li ci nekk ci biir, bul caxat caxatee ndab li, yow ubaatal bool bi ba mu jekk nga teg. Kon jigéen dañ kaa war a wormaal, dañ koo war a suturaal, ndax nee na jigéen moom képp koo xam ni yor nga jikko yi ngëneel rek, wala koo nga nekk koo xam ne ku baax nga rek, da nga wormaal jigéen. Ku baax day wormaal jigéen, waaye ku bon rek wala ku jikkoom suufe, ku doyadi rek mooy toroxal jigéen. Loolu ñu mat cee bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni Ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fankixuuhu, illa an tafaalu takun fitnatan fil ardi wa fasadan. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekk yéen goro yi, bu fekkente ni goro yi lay wax, bu fekkente ni si nag gis ngeen koo xam ni dafa ñëw di leen ñaan si soxna, na ngeen ko laaj ba xam am na diine, ba xam diineem ak jikkoom jikko ju rafet la. Bu fekkee ni nag gërëm ngeen jikkoom jooju ak diineem, nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen may sax waajooju, na ngeen ko may seen doom, ndax su ngeen leen mayewul rek kon jikko bu rafet, kon fitna rek mooy am ci kaw suuf ak yàqu-yàqu bu bari. Kon la shakka anna al mar'ata hiya asaasul bayti wa imaaduhu, fa ida kanat al mar'atu salihatan salaha al bayt, wa ida kanat fasidatan fasadat al bayti. Kon ñu gis ni kon amul benn werante ci ni jigéen daal moom mooy fondement wu kër gi, te it mooy keno yi. Keno mooy ñeenti poto yi nga xam ni booy tabax il faut du ci ñàkk, il faut di nga tabax quatre coins yoo xam ni yu dëgër la, mooy nekk keno yi, mooy les pieds. Kon loolu dafa war a dëgër. Kon booy takk soxna na nga tànn koo xam ni ku dëgër la, koo xam ne bu toogee ci kër gi dina xam naka lay tooge ak naka lay sàmme, ak ba xam am na lenn ci dina mën a am na teggin goo xam ni dina mën a yar njabootam. Ndax jigéen moom bu fekkente ni si ku baax la, ku sell la, wala kuy defar la, kër ga dafay yàq, dafay jekk, macha Allah, kër ga dana baax. Waaye bu fekkee ni it ndaw sa jikkoom kenn gërëmu ko, yàqkat la, kon kër ga day mujj daal di gent, doon kër gu doy waar, waliyaazu billaah. Kon li wali, kon ñu gis ni soxna dañ koo war a tànn comme ni ñuy tànnee it boroom kër. Kon wa li haza yajibu ala rajuli an yufakkira tawilan fi ixtiyaari zawjati, la mujarrada al aatifati, bal la budda min at-ta'anni wa ru'yati fi ixtiyaari zawjati. Kon lii rek dafay wane rek ni jigéen, góor dafay war ci moom balaa muy takk soxna mu toog jël temps xalaat ki muy bëgg kan la, xalaat ko xalaat bu yàgg. Waaye du caagante ni ba mu koy xalaat nag day ñàkk bañ a fegu. Ci toog di xalaat boobu dangay fegu, sàmm sa bopp ba gis loo xam ni loo wóolu la, wala loo xam ni loo gërëm la ci soxna si. Su ko defee nga door a takk. Ndax ñëw xool nit rek gisoo jikkoom, tànnoo ko, ñëw dugg ànd ak moom rek, xëy na am na leneen loo sopp ci moom lu dul jikko, te loolu lépp dafay jeex. Kon sëy ba mooy tax sëy yooyu du yàgg. Wa maalumun an aksara al mashakil wal xilafat al zawjiya taudu ila suu ixtiyaari zawjati wa ila suu ixtiyaari zawji. Kon ñu gis ni mbooleem li nga xam ne xam nañ ko ci mashakil yi nga xam mooy am ci ñaari way dencante yi, maanaam jëkkër ak jabar, problème yi ñuy am yëpp yëpp li koy indi mooy ba ñuy tànn ñoom ñaar ñëpp kenn tànnul woon ngir Yàlla. Ndax su Yàlla toujours dama koy faral di wax, ndax soo tànnee ngir Yàlla rek, jàpp ngir Yàlla, doo bàyyi, ndax Yàlla du jeex te du fi jóg mukk. Waaye bu fekkee nag dangaa tànn ngir leneen, leneen loolu day jeex, ndax lu dul Yàlla rek day jeex. Su fekkee nag dangaa tànn ngir leneen, leneen loolu bu jeexee rek problème yi day daal di commencé dugg si. Su ko defee sëy ba day daal di naqari. Kon ñu gis ni problème yi am ci ak wuute yi am ci diggante ñaari way dencante yi, ñàkk bokk jikko la, ak ñàkk bokk pas-pas, ak ñàkk bokk loo xam ni gëm nañ ko, maanaam pas-pas rek la ba tey mooy indi toujours loolu. Kon dañoo war a xam ki ngay tànn ba pare nga doog a dugg ci moom. Waaye lan mooy fondement bi nga xam ne moom la ñu lislaam jox ci attey sharia ngir ñu mën koo xam ci, wala ban attey sharia lañu Yàlla lañu digal ngir ñu mën cee takk soxna? Kon bi ci njëkk mooy lan? Awalan an takuna zawjata zaata diini mutadayinatun mutamassikatun bi diiniha. Kon bi ci njëkk mooy bu dee dangay tànn soxna, nga tànn soxna soo xam ne boroom diine lay doon, bu jàpp ci diineem, bu gëm diineem, waaye tamit koo xam ni ku ragal Yàlla la.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu yoon bi nga xam ne moom lan war a jaar. Xara sama lana annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa bayyana lana hadha tariq bi qawlihi fi lxadis almuttafaqun alayhi: tunxiqu lmara li arbain: li maaliha wa li jimaaliha wa li xasabiha wa li diiniha. Kon ñett yi moom, ñeent yi lañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ngir ñu tànn ko kon soxna. Waaye lan la ci teg? Faxtar bi zaati diin. Kon nañu tànn ki nga xam ne mooy boroom diine ji. Yonent bi def ni nañ tànn ngir alal, nañ tànn ngir rafetaay, dinañ tànn ngir jikko, waaye dinañ tànn ngir askan. Waaye li ci gën mooy nga tànn ki nga xam ne mooy boroom diine ji. Su dul loolu danga ko rëccu, di ko dóor moom sa loxo ci ëkk. Waaw, kon muy loo xam ni lu am solo la, ndax li anna al mar'ata salihatan taqumu bi waajibiha xayrun qiyaamun min tarbiyati awlaadiha wal qiyaamu bi xuquqi zawjiha. Kon jigéen ju baax ji sell day taxaw ci war war yi gën ci taxawaay ci gën ci gër yi gën ci biir këram, taxawaayam ci wàllu njaboot gi, yar njaboot gi ak xàq yi nga xam ne moo dox ci diggante téem ak boroom këram. Xam naa ni xàq yi nga xam ne moo dox ci diggante ak boroom këram, suñu demee ba ci kanam dañ ko gën a leeral, ndax kenn ku ci nekk ci ñaari way dencante yi, kenn ku ci nekk amoon nga sa moroom xàq. Waaye tamit jigéen dafa war day nekk koo xam ni jigéen joo xam ni kuy sàmm kër gi la, sàmm li ko boroom këram wutal ci kër gi ak yi nga xam ni moo war a nekk ci kër gi, sàmm boppam ca la koy njëkkee ba ci la mujj. Waaye ñu gis ni kon xadis bi lan lañ ci mën a jànge, maanaam xadis bi moom mooy lan. Kon ñu gis ni anna naas ixtaadu ixtiyaara zawjatu ala maziyatin min mazaya al mazkura fi lxadisi. Kon fa min annaasi man yaxtaaru zawjati li maaliha wa sarwatiha wa ginaiha, wa minhum man yaxtaaru almara li uluwi makanatiha wa sharafiha, wa minhum man yaxtaaruha li jimaaliha wa xasabiha, wa minhum man yaxtaaruha li diiniha. Kon ñu gis naka lañ mën a gisee xadis bi si dégg. Am na nit ñoo xam ni bari na ci sax ñoo xam ni seen aada lan la, ñoom bu ñuy tànn soxna wala bu ñuy tànn jëkkër, ñoom it dañ koy tànn ci nan ay may-may rek, ci xeeti may-may yi ci lañ koy yemale. Xooluñu. Am na ñoo xam ne nag dañ koy tànn ngir rafetaay, ñii ngir taar bu jégg dayo, ñii ngir alal, ñii ngir tedd nga, ñii ngir maqaama bu gën a kawe. Kon yooyu yëpp amul solo. Kon yii yëpp daal, bu fekkee ni ba ngay wut nga tànn ci koo xam ni mooy boroom diine ji, ndax boroom diine moom kenn werewantewul ni boo ko dugalee sa kër teraanga ak kii rek nga ci am. Waaye man ixtaaraha li diiniha fa huwa alxaq wa sawaab, li anna al mar'ata salihata tu'inu rajula fi umurihi kulliha wa diiniha wa yamna'u min al wuqu'i fi ma'siyati zawji. Kon ñu gis na kon ku tànn soxna ngir diineem, kon kooku am na dëgg goo xam ni ak tegu na ci njub ak dëgg goo xamante ni si du ko weccee ak leneen, ndax kooku tegu na ci dëgg, tegu na ci ak njub. Ndax soxna su sell nga takk ko su am diine, dina dimbali boroom kër bi ci wàll diineem, dina fegal boroom këram it ci wàll mooy Yàlla. Kon nag ñu gis ne lii ma fi wax yépp ci góor ak jigéen, ci góor ci jigéen, noonu la yelle it ci góor gi. Ku góor ki buy takk ki jigéen ki moom it bis buy demee buy wut soxna, buy wut boroom kër, moom it bu mu def góor gu mu gis rek dugg ci. Gis xale bu góor boo xam ni ma ko mën a waxe ci kàddu gi, jaay taar lay doon, sollu ay gani laawam yu rafet, yor otoom bu rafet 4x4 wala 8x8. Ah, su ko defee nga gis ko, xamoo jikkoom naka la mel, xamoo am na diine, xamoo leen. Yow daal li mu yor muy xaalis bi di la ci jox ak sañse bi muy solu ak oto bi moo la ci rey ba nga dugg miir ba dugg ci moom. Ëllëg danga koy réccu, ndax duggoo ci woon ngir ji diine, danga cee duggoon ngir alal ak luxe. Te dugg ci kër gu rafet, taax mi rafet loolu, kawe loolu, oto bu rafet yànj, ah, te ki nga ko séqal amul diine, Problème rek lay indi, ndax naqar rek la lay jural. Doo ci mën a am doom ju baax, sa xol du neex, ndax xol bu neexul doo mën a liggéey. Kon nañu xool soxna yi, nañu xool ñoom it ni jigéen góor yi di tànne ay soxna, ñëw di leen tànn, ñoom it nañ am fulla ak fayda ju doy ni bu ñuy tànn nañ tànn ko am diine, surtout nag jigéen, ndax tànn koo xam ni dangay sëy moom te amul diine, kon jafe-jafe rek mooy am, ndax war nga am koo xam ne daf lay jàppale ci wàllu diine. Wa man yaxmalu diine fa innahu yandamu asaddu nadama. Kon képp koo xam ne dangaa neenal diine, kon da nga réccu, da ngay réccu, ci réccu rek ci ngay mujj. Kon bu ñuy tànn nañ tànn ko am diine te bañ koo neenal, bañ a tànn koo xam ne amul diine. Iza ijtamaa maa diini wal jimaal wal xasab wal maal fa ni'mal ixtiyaar. Bu fekkee nag am nga chance am koo xam dajeeg koo xam ne boole na yii, taar beeg alal beeg jikko jeeg diine ji, nga xam ne yow am nga gën gi tànn, am nga lu jafe. Waaye bu fekkee nag yii yëpp dàq na amoo ko, nga seet ka nga xam ni am na diine, ndaxte loolu mooy li gën gi tànn. Ni ko Sayxul Xadim waxe, kaana lahu bi karami baaxil xadim wa zawjatan saalihatan tuin ala taqiyi wal barru yaa muin. Kon Sayxul Xadim nee na Yàlla subhaanahu wa taala nag ma may soxna yu baax yu sell yu ma mën a dimbale ci wàllu ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak mbaax. Kon ñu gis ni kon soxna boo koy tànn dangay tànn soxna su baax mu mën lay jàppale ci sa wàll jaamu Yàlla ak ci sa wàllu ragal Yàlla, ndax yéen ñaar ñëpp boo leen ragalee Yàlla rek day daal di baax. Kon loolu wa xasbuka misaalan Xadija bintu Xuwaylid lima waqaat maa nabi sallallahu alayhi wa sallam lama jaaha xaaifan zammiluni zammiluni fa qaalat Xadijatu kalla abshir fa wallahi la yuxzika allahu abada. Kon ñu gis ni rek xissa Xadija bi rek war naa doy ñu bari, ndax ba ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dawee ñëw ci moom naan ko sàng leen ma, sàng leen ma, daf ni ko bul tiit, bul ragal, bégal bégal yow Seydina Muhammad, ndax musoo toroxal nit, doo gàcceel as gor, loo am yaa ngi koy bokk ak nit ñi, yaa ngi yërëm nit ñi. Kon bégal, bul tiit, bul ragal, fa wallahi laa yuxzika allahu abada, Yàlla du la musa toroxal mukk ba faw, yow yenent bi sallallahu, yow Muhammad Rasulullah, yow Muhammad. Kon lii la Xadija dalale woon boroom këram, ndax baax ak dal gi mu am moo tax. Kon jigéen noonu la war a mel. Waaye tamit war nañoo doy tamit ci misaalu kan Mariama Bousso Jaaratullaahi, ndax moom it nekkoon na jigéen joo xam ne jigéen ju way nekk way jur woo xam ne ku baax la woon, ku amoon diine, ku sell la woon, bari woon lu muy julli ak lu muy woor, doon rafetal digganteem ak Yàlla boroomam ak digganteem, daan taxaw ci ay war-waram yi mu war a def digganteem ak diineem, daan ko def ci digganteem ak boroom këram, waaye tamit daan ko def ak mbooleem dëkkandoo yi, daan sàmm it ak njabootam, daan leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, daan leen nettali xisay gaa yu baax yi ngir bëgg ñu jariñu ci. Kon loolu lu am solo la. Kon jigéen noonu la war a mel. Ni ko dëgëralee ko nii rek jiga waxu borom bi subhaanahu wa taala, qaala taala nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum. Kon na ngeen yéen soxna yi, Yàlla bu demee bay jigéen di ñu misaale, toujours dama koy faral di wax, bu ñu demee ba ñuy misaal jigéen ci tool, kon am na solo. Kon tool bu ñu la ko dee jox yow góor Yàlla ji, tey bu ñu la doon may tool, doo dem foo xam ne ak fekk la bu wow koŋ, doon ay xeer ay doj, nga di ko jël di fa def tool. Loo fa ji du sax, bu tawee ndox ma kii ko mu jàll, ànd ak ndox mi daal di wal dem. Buñ la dee may tool, doo dem fekk foo xam ni loo fa ji du sax, dangay dem fu baax foo xam ne nangu naa ji, nangu na mbay, nangu na mbay, nga doog faa jël ji fa sa jiwu wu rafet. Kon booy tànn soxna yi, tànnal soxna su baax su sell, ndax ëllëg loo ci am suñu borom man koo barkeel. Ndax nag Yàlla moo ko wax ba tey rek, nee na wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi, waaye wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Kon dëkk bu teey bu sell, Lu muy génne? Ah, gàncax bu baax, bu teey, bu sell lay génne. Am sa tool, bay ci, ji ci nji mu rafet, mu baax, bis buy meññ, lu meññ lu baax lay meññ, ndax la fa jiwoon rek lay génne. Waaye tamit sa fàmba boo demee dem def fa lu bon, ah, bu génne yi du génne lu dul lu bon, gàncaxu sën lay génne. Kon yooyu yëpp lu mat am solo, lu ñu jara ràññetle. Kon ni góor ñi di takkee soxna, di ko tànn, di tànn ku baax, ku am diine, soxna yi ñoom it nañu tànne noonu boroom kër boo xam ni bu am diine lay doon, bu sell lay doon, nekk jaamukatu Yàlla. Waaye boroom kër boo xam ni boo bëggee fas yéenee taxaw ngir jaamu Yàlla, du la empêcher, dina la comprendre, may la nga mën a jaamu Yàlla te bañ laa yàqal, ndax àdduna waru neen la. Kon nañuy sëy ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Nañu tànn jikko yi te bañ a tànn luxe, bañ a tànn taar taaru àdduna. Nañu xool maam ya nañ daan def ak kilifa yi. Te nag waxtaan bi du question kan yi ku jigéen ki rek la, waaye comme ni ma ko doon waxee, ku góor ki ak ku jigéen ki, na ku ne tànn balaa ngay labat ba pare, tànnal bu baax. Mën nga koo tàmbalee sax ca wayjur ya, ndax ku sa wayjur baax, ah, boo amee sens loolu di nga baax. Waaye tamit nit wayjuram dina bon, moom it mu ñëw baax. Kon daal nañu tànn rek ci jikko yi te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dajale ñu ak la gën. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. May dellu rek di jéggalu lépp loo xam ne it wax naa ko fi todul noonu, maa ngi koy jéggalu jullit Yàlla yi, te xam ni gàtt xam-xam la rek, waaye du suñu coobare. Yéene na ñépp jariñu ci. Ñu ngi dellu di sant sëñ Mbàkke, Yàlla defal ko sutura ak xéewal. Li muy wut moo ko xam, Yàlla na ko suñu boroom defal. Ñu ngi sant waa Alxadimiya TV yépp, di leen ziyaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa, Jaaratullaahi. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa, Jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp a ko gàddul cant, war di ko way, booleeg siyaaraaka ñaanal Jaaratullaahi.